Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew te dañu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tuddee Alkitab, ngeen koy am yor yor bu jot ci àjjuma ci waxtu wi, dellu si na dinañ ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al ustaas al muxaddam Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Wade mi nekk ci wàllu xarala wi, sama gaa yi kenn ka nekku fi, kenn kaa ngi ñu toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Baarakallahu, fay la nuyoo, yóbbante la nuyoo, nuyoo la yóbbante nuyoo saa waay sëñ Mbàkke si la nuyoo waa biir réew mi, waa bitim réew mi, beral ko nuyoo moom fu mu nekk, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak sago.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam ak sago, amin wa iyaakum. Daal del siwaat ne la Oustaz Alioune, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, ni ñu koy fees seen defee rek mooy nañ ko doon defee. Xaaj bu njëkk bi la ñuy, maanaam dañuy indi suñu laaj, ngeen say tontu. Bu demee ba 17 jot, ñu ubbi téléphone bi, bàyyee mbokk yi indi seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu 17 demee ba teg fanweeri simili nag, ñu jéem a tontu laaj yi nga xam te ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu tontu ko, ba dellusiwaat fii.
Xam naa su boobaa gaa yi dinañ bëgg jokkoo ak ñun ci bitim réew ak ci biir réew mi.
Waaw, ñiy jaar ci biir réew mi ñooy jaar ci 88 628 88 88. Ñi jaar ñi dem bitim réew ñooy jaar ci 33 841 00 39.
Ñu nekk bitim réew, ñu nekk ci 00 39. Loolu leer na, am na solo, tabarakallahu. Di jaajëfal suñu sponsor yi nga xam ñoo ànd ak ñun jotaay bi suñu tàmbalee, bu nekk ci digg bi ak bu ñuy jeexal. Ku lim joom, waaye nuyoo baa ngi noonu, ñaan yaa ngi noonu, yàlla na chiffre d'affaires yi yokk, lépp yokk ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nuyu nag mboolem koo xam ne ki yaa ngi nuy déglu ak foo mën a nekk, ci bureau yi, ci oto yi, ci mbedd mi, ci marché yi, yéen ñëpp asalaamualeykum. Nuyu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi di jekk-jekkal ahlu tali, asalaamualeykum. Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi ñoom tam di parking oto yi, rawatina xale yële nekk ca place de l'indépendance, asalaamaaleykum. Xam naa place de l'indépendance nee mu xajame, su fekkee suñ indépendance bi noonu lay xajame moom saa waay yëf yi du dox. Ala kulli xaal, place de l'indépendance waroon naa nekk place boo xam ne bi ko fa ñëw xam ne am nañu indépendance. Mbokk yi, jàngalekat yi, yéen tam asalaamaaleykum. Jàngalekat yi, moo xam nag tubaab la ñu jàngale, moo xam arab la ñu jàngale, moo xam alxuraan la ñu jàngale, les jàngalekat asalaamaaleykum. Internat yi, daara yi, sëriñi daara yi, dongoy daara yi, yaayu daara yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne jamono ji ñuy def nii ña nga ca barab ba toog di def li ndaw ku ndaa yi def te mooy ndékki, asalaamaaleykum. Xale yi nga xam ne ñu ngi ci tali bi ndeysaan di jaay seen yëf, bagage yoo xam ne buñ jaayu lépp du mat 25 000 wala sax du mat 2500, yéen itam asalaamaaleykum. Jaaykatu dàll, asalaamaaleykum. Ñiy jaay pañe te nekk fële ca lam-lam, yéen itam asalaamaaleykum, ak pañe ca lam-lam. Jaaykatu mango yi ci puut, yéen itam asalaamaaleykum. Xam naa ñëpp dañ seen xel dana dem ci ma ne jaaykatu ndaamaraas yi, asalaamaaleykum. Kankaayéer yi, yéen itam asalaamaaleykum. Ñi yëngu ci transport di jëlee nit ñi Géejawaay di leen yóbbu Dakar, jëlee leen fa yóbbaat leen fële, yéen itam asalaamaaleykum. BRT, soyez bienvenus. Asalaamaaleykum BRT. Asalaamaaleykum kalando, asalaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi yor kalando, waxuma nag sama kalando ma leen nga xam ne moo nekk ca Brescia te jamono yi fekk ca Makkatal Mukarrama ca umra ja, yal na Yàlla nangu te nangul ñépp. Asalaamualeykum yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci bitim réew tey safoo rajo bi tey fab seeni nuyoo di ko teg ci loxo yi Pape Mor Diaw, yéen itam asalaamualeykum. Mata Sekk ca la bokk, ma soxna Mata, asalaamualeykum. Ami Kole Sil ca la bokk, ñu ngi koy ñaanal di ñaanal gan gi, asalaamaaleykum. Mbokk ñu déglu ci biir réew mi, ñooñu fu ngeen mën a nekk rek, nuyoo baa ngi noonu, asalaamaaleykum.
Tabarakallahu daal ne coow nag ba dem ba bitim réew, dem ba Brésil fekk fa sama gaay yi Sénégal yi nekk Brésil, yéen tam asalaamaaleykum. Sama gaay yi nga xam ñoo nekk New York, am nuñ koy waxee ci anglais New York, yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci Hollanda, yéen tam nuyoo baa ngi noonu ci loxol Cheikh Mboup, asalaamaaleykum. Cheikh le grand chauffeur na ci ñëpp ba ci nuyoo boobu, ma ne la asalaamaaleykum. Ne coow ba Belgique ñoom tam fekk leen fa Mariane Fall ñoom ak ñi mel ni ñoom te nekk fa soxna Kumba ñoom ne leen asalaamualeykum. Allemagne fa la ñuy dem, Ibrahima Faye fa la nekk ak Mouhamad Ñing, tabarakallahu ñu ne leen asalaamualeykum. Tabarakallahu góor ga Dramé ñu ne ko moom tam asalaamualeykum. Faay mën a nekk rek sama gan gi xam naa mi ngi fi jamono yi nag, tonton Dia Faye, tonton Dia Faye asalaamualeykum. Mbokk mi nga xool sama montre 20 minutes jot na ginnaaw 9 heures, su ma saana jot ci lay walbatiku del si ci jotaay bi daal ni Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Bu ko defee ma it ma ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma ne la tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jaybika.
Alhamdulillah.
Macha allah. Su fi sëñ Mbàkke ne nag ma ne ko nag nuyoo bi moom am na solo.
Waaw ndeysaan.
Waaye nag comme dafa dem Palestine ci négociation yi Hamas ak Israël.
Ndeysaan ndeysaan, yàlla na ko yàlla defal ndam.
Amiin, yàlla na ko yàlla defal ndam, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax oustaz.
Noo ngi lay delloo ziar di bëgg ci ziar bi.
Tabaarkalla, di la kontaane bu wér a wér a wér.
Alhamdulillah.
Naka coono yi?
Waaw, fii Kabadin.
Comme d'habitude rek.
Comme d'habitude rek.
D'habitude moom mooy coono.
Fii Kabadin. Moom bu bët di set danga naan tey moom boo moytul du ma jóg.
Ndeysaan.
Yaram yi diis.
Est-ce que
Mu noonu daal. Nga ñot ñoti ba jóg.
ci
Def na ngay def dem jàkk ji del si tëddaat ne dutuma jóg.
Allahu akbar.
Waaw, waaye daal sunu borom moom xam na.
Ndeysaan. Xam na de.
Waaw, yàlla na ko def rek li sa'yihaa raadiya.
Ndeysaan, est-ce que
Te musul ñu ci aamilatu naasi ba taslaa naaran xaamiya. Waaw.
Est-ce que wallaay ndeysaan. Waaw, loolu rek de moo jara ñaan.
Loolu rek a jar a ñaan.
Waaw, loolu moo jara ñaan ndax moom àdduna boo xool doo xam sax lan la, ndax dem ak maa ngi ñëw rek la.
Waaw, loolu la.
Da ngay dem Dakar ñëw, suba ngay dem Dakar ñëw, ñi ci ñi dëkk ci ginnaaw seen programme yëpp mooy xëy dem Dakar.
Waaw.
Bu jant bi sooy nga ñibbisi lekk tëdd nelaw.
Rek. Waaw, xam nga loolu mënoon nañoo am benn décentralisation boo xam ne nit dana nekk Sénégal 6 weer du ñëw Dakar.
Waaw.
Looloo normaloon. Nga xam ne mën ngaa nekk Thialé wala nga nekk Mbàkke ba Jurbel wala Louga, nga toog 6 mois yoo xam ne doo ñëw Dakar.
Bu ko defee maanaam loo soxla sa wàllu këyit, sa wàllu santé, sa lu mu mën a doon, nga xamante ni Dakar gi ngay ñëw di fi lijjanti këyit woowu.
Waaw, très bien. Waaw.
Boo demee Thialé man nga ko am, mbaa région bi jege Thialé man ko mën nag.
Waaw, loolu moo doon kon su boobaa nit du xëyee Géejawaay, fokk mu dem Dakar.
Waaw.
Horaire yi li ñu indi ci dëkk bi ci Dakar ndax wut si fi dara. Gox boo dem am na horaire. Ñee nga jóge Tamba, ñi Cilmaxa Mbakol, ñi Louga wut dëkk, te loolu ñuy wut si fii buñ leen ko yëtoon foofa ñu toog.
Waaw, mu gën a noppale.
Ah oui.
Moo ngi wax nga dëgg sax, booy xool li ñu financé ci BRT bi wax dëgg yàlla baax na, yal na nu jig ak jàmm.
Amin.
Waaye bu fekkoon ne am na benn politique décentralisation ci Guédiawaye ak Pikine, Rufisque, yooyu nga xamante ni yëpp day génn, nga xam ne dëkk yi nga xamante ni jege nañu foofu ba Thiès.
Waaw, dëgg la, dëgg la di.
Mën nañu ma voilà, amaana mën nañ bañ dugg si Ndakaaru.
Baax, waaw, wax nga dëgg.
Waaw.
BRT baax na, TER baax na, lépp baax na de. Waaye bokk réew mi bokkoon ñoom ñëpp lay gën a baax.
Ni ñu bokk, nuñ koy bokkee?
Niñ koy bokke mooy liñ ci def ñu def ko ci région yi, liñ ci def ñu def ko ci raay yi, ñëpp bokk. Mais fi nekk nii am na kook moom bokkut, baax na nag, kenn wërta na baax na, mais daa war na gën a baax.
Est-ce que
Gis nga Salim, réew ñun sunum réew lépp a ngi Dakar, moo tax ñëpp a ngi Dakar.
waaw, maanaam wax lépp ngi Dakar de.
Lépp a ngi Dakar, moo tax ñëpp a ngi Dakar.
Wallaay wax nga dëgg.
Loolu tax Dakar mën ngaa teg sa baaraam ci ne duutu set mukk.
Wax nga dëgg de.
Neel benn.
Benn.
Dootul yaatu mukk. Neel ñaar.
Ñaar.
Lu yaas dootul yomb mukk.
Tey.
Maa la ko wax.
Waaw. Yi nga wax ni de moom yëpp moom dund nañ ko. Dootul set, dootul yaatu,
Lépp a ngi Dakar, ñëpp a ngi Dakar. Loolu capital bu ko attan amut ci àdduna, amul fenn.
amul fenn. Wallaay xam naa daal du ñàkk candidat yi ñëw, du ñàkk am ku ci am programme boobu.
Candidat yii loolu leen wutale ak candidat yi jiitu woon.
Moo ma jaaxal, loolu ma jaaxal nag.
Ñoo bokk benn école, bokk benn professeur, bokk yenn orientation, bokk daanaka bokk benn idéologie.
Waaw. Ah oustaz, lu am mayoo leen sax sens.
Non, de 1960 la ca tege fi lañ nekkoon.
Waaw, bu lañ nekkoon de. Waaw, fii ne de moom wax nga dëgg ila
Min Senghor ila Abdou Diouf ila Abdoulaye Wade ila président Macky wa ilal xaadim wala mustaqbal.
tey. Est-ce que yéeme na de.
Ah,
Moom wax yàlla yéeme na moom.
loolu la.
Ah, yal na yàlla dimbali. Xëy na comme dañuy jógee ci colonisation, jógee ci jéem a càkk-càkkal.
Amin.
Bu déggoo amee rek, bañ a yàq am rek, xëy na mën na am daañu musa jote ji.
Waaw, colonisation d'une part.
D'une part ba pare amaat beneen colonisation.
Waaw kay, mooy
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax.
alhamdulilah, jërëjëf.
Tey daal saar wii laa bëggoon waxtaan, ndax dafa am lu ma seetlu Oustaz.
Aw saar.
Waaw, aw saar wala bopp wala lenn rek ca saar wa, muy suuratul Mutaffifina.
Waaw waaw.
Ndax dama gis ni léegi jaay lu mat bareetul. Fii ne 50 kilos ceeb bi boo koy jënd, daanaka mën naa ne 48 kilos ngay jënd. Bu ñu la dee jaay suuf, bu ñu la nee 16 mètres, boobu nga xamante ne 14 mètres ngay jënd mbaa boog 8 mètres. Béton itam bu leen day jaay 4 mètres cube, yaay 2 mètres ngay jënd.
Waaw.
Mu mel ne genre commerce bu légal, mu mel ni itam loolu saafara mënu ci juddu. Maanaam lu ñu lay jaay rek am na lu ci wàññi, te suñu borom ba muy wax bismillahi rahmaani rahim, waylun lil mutaffifin allazina iza ktaalu ala naas yastawfuun wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun.
Waaw,
Moo tax bi ma koy jàng ba si man nag daa indi lii ñu waxtaane ko.
alhamdulilah.
Barkalla,
Oustaz Alioune, bët bu set ak fi ngay génn, waaye day am solo lool.
jërëjëf jërëjëf.
Te it li nga seetlu ñu bëre fa ñu toog ña nga naan allahu akbar,
Wax nga dëgg.
ndax mu taffifoon yi dañoo bëri ci àdduna si, waaye fii ci sunu réew nag la ëppee.
Allahu akbar.
Ñu dañoo nekk société boo xam ne dañoo mooñal sunu bopp sunu bopp.
Ñoo mooñ suñu bopp.
Waaw, te nit ki mooñal boppam boppam, lu ñëw ci bànneexam rek loolaay yàllaam.
Allahu akbar.
Gis nga fi ne soo tegoon baaram ci nit ne ko li ngay def baaxut, du ne jéggal ma bàyyi ko, déedéet, dalay wax yéen da nga baaxut, ndax li may def nii yaa ngi def leneen.
Waaw waaw, relancer waat l'affaire bi, ngeen yéenoo xuloo nag.
Moom laa la ne ñun dañoo mooñal suñu bopp suñu bopp.
Daa nga dëgg, daa nga dëgg, daa nga dëgg.
Ah, isagtaalu ala naasi, ay gaa yi ngi nii yoo xam ne ci penc mi li yàq seen commerce wala yàq seen transport wala yàq seen ndub liggéey lépp mooy isagtaalu ala naasi.
Allahu akbar.
Mooy yow li nga indi di leen ko jaay day ëpp ba des, liñ jël di la ko jaay day manqué ba wàññi ko.
Allahu akbar, wallahi.
Tey soo seetloo ñoo ngi ci période jaay gerte, ñu ngi ci période jaay gerte.
Waaw waaw
Da ngay jox benn, dañ daan jox benn pêcheur 200 millions
waaw.
ne ko jëndal gerte kilo 30, mu jënd gerte ba pare 300 millions yi ñu ko jox, 100 millions ngi teg yoo xam ne laalagu ko, te poids bi nga ko jëndloo woon jënd na ko. Waaw, ñu indi chauffeur yi, ñoom Njob ba Njaay, ñoom ndeysaan, ñoom Baye Sa Baye Cheikh Noxo, ñoom Baye Abdou Sall Bagaan, ñu ñëw di évacuer gerte gi.
Ndeysaan, waaw. Ndeysaan. Waaw.
Ngay peese di def, di peese di def ba poids bi ñu la jëndoon jëndloo, poids bi moom mat na, gerte gi des, xaalis bi des 100 millions.
Allahu akbar. Léegi moom fu loolu des fu mu jëm?
Fi mu jëm mooy kiñ ne woon yaay peese gerte gi, moom moo am ci gerte gi lu ñuy doon bay gerte amul ci gerte gi. Laaj ko tukulóoru bàyyi.
Ah, dëgg la, daawoon nañu peese ji.
Loolu isaktaalu ala naasi.
Oh.
Tey nit day jënd ngooñ, day jóge fii dem ci, day dem càlle wala mu dem calaaga mbaa duy sangu, jënd fa 300 saako yu ngooñ. Bu ñëwee fii nam ko jënd du ko jaay de.
Mukk.
300 saako yu ngooñ yi dana ko solaat ba am ci 350 saako.
Ba pare yokk njëgg.
Waaw. Isa taalu ala naasi yastawfu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ba tax léeg-léeg nit ne ci métier ba génn ci àdduna te teddul ca métier ba, amu ca kër, amu ca ñaareel.
Du ca tedd, du ci amee dara. Oustaz, waaw. Bul yàq waxtaan wi.
De du yàqu de.
Ok, amu ca kër, amu ca ñaareel.
Ah déet. Waaw, parce que teraa ngay liggéey, teraa ngay liggéey daa war a yaatu.
Waaw, yokkuwul de. Waaw, daa war a yaatu de.
Waaw, daa war a yaatu. Waaye li ko war, li ko li yaatu lépp mooy li nga wax rek, isaktaalu ala naasi yastawfu wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun.
Est-ce que wallahi wallahi yuxsiruuna mukki, loolu ma jaaxal.
Waaw, te lii suñu borom di wax, bi mu ko wax moom xamoon na ne dina am ci àdduna ñoo xam ne nii la ñuy doxale, nii la ñuy dundee.
C'est
Damaa wax gerte gi ak ngooñ mi dong nag, waaye foo dugg daanaka foofu noonu la.
waaw, foo mais fépp rek oustaz, te ba léegi man amaguñ ci saafara.
Waaw, parce que wax naa la sànq ci candidat yi, li koy saafaraa ngi fi, mais dañoo complexé, dañuy dem ci ki nga xam ne moom jéem na te mënut, ñu ne ca loolu mu doon jéem te mënut.
Waaw waaw, allahu akbar.
Ñun fi ne bonne politique dafa am kuñ ciy déglu ci àdduna si, waaye duñ ci déglu Muhammad ibn Abdullah.
Waaw, déedéet, du ñu déglu sax ñi ko fi nekkal.
Waaw, duñ ci déglu Muhammad ibn Abdullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, du ñu déglu ñi ko fi nekkal si seen yoon nekk
Te su benn waaye laxas woon jóg ne dafa bëgg koo doxale ci Muhammad ibn Abdullah, ñu ne ko yow fondamentaliste nga, intégriste nga, terroriste nga, salafite nga, wahabite nga, lu ne daañu la ko wax pour nit ñi ragal la, ñu continuer ñoom seen système boobu.
cey.
La woon a ngi fi de, ñu ko def na woon a fi nekkut.
Allahu akbar. Parce que la ilaha illa oustaz, ci jaay suuf, jaay suuf, xam naa comme dama ne ci tabax ay boo dama tabax sama daara ja, mais jaay suuf oustaz, ni suuf seere ak ni béton seere te yëpp di jóge ci réew mi, lu ko waral?
Waaw waaw waaw, ma del siwaat.
Waaw
Ñun ñoom mooñ suñu bopp. Xam nga tibb suuf ñëw jaay la, waratu na cher.
waaw, normalement.
Tabaxu kër di ko louer, chiffre d'affaires bi nga ci bëgg moo tax mu cher. Mburu mii tey bu subaa mu yokk la ginnaaw suba, loolu la boulangerie yi bëgg. Te fa ñuy peese mburu yi doo ko fekke, fañ koy tàppe doo ko fekke, fañ koy dugal ci four ba doo ko fekke, dañuy génn rek ne la kilo la.
Waaw, te yàlla xam ne du kilo.
Ah, xawma kilo am déedéet, waaye ñuuxi ji dana am ci mburu de amatu ci.
Amul wow koŋ nag melaw yet su na ko.
Ñuuxi ji dana am ci mburu, ñuuxi ndekkil ko ne la woon.
Waaw, pop pop.
Ndeysaan, yàlla nu yàlla yërëm.
Ndaw kenn ndaw ko naa yaa ngi ñëw.
Waaw, boobu ñuuxi ndekkil gone la woon.
Waaw, wax nga dëgg de.
Parental yi boo ko ñuuxee rek ñu mën cee ndékki.
Non, xet gi mu daan xeeñ rek, macha allah.
Waaw, isaktaalu ala naasi.
Man de mburu yooyu Fatick laa koy gis, Fatick, mburu Fatick.
Ah waaw.
Fatick Fatick a neex mburu. Laa ilaaha.
Ah
Waaw, mburu moom kay mburu cosaan yi nga daan gis mu xeeñ.
ndeysaan, ah man de dégg naa fi waa joo xam ne buy tukki koñ ba mu dëkk fu lay jëndee mburu yóbbaale fa mu jëm.
Looloo baax, kon mburu maa baax. Am na ñoo xam ne moom ba léegi bàyyeeguñ kii, bàyyi bañ ko, mais aussi am nañ mburu yu woyof tooy yoo xam ne moom dara nul ci biir.
Waaw, loolu la gis nga aw xeet dañu yërëmante, waaye dirigeant yi diriger xeet wi nag ñoo koy incarné. Dirigeant yi diriger xeet wi ñoo koy incarné. Tey Oustaz Alioune, suñ ma yóbbu woon palais,
Waaw,
ma nekk président de la République, son excellence.
monsieur Alioune Sall.
Sud FM.
Jënd leen loolu gura. Oustaz, ma loolu nga koy ñeme, loolu nga koy muse.
Waaw, su ko defee man su ma jëloon tey politique soo xar nay ni penc moo ko teg mu dem.
Waaw.
Soo jëloon politique gu Ibn Abdallah Muhammad, penc moo ko teg mu dem.
Sallallahu
Boo jëloon politique Abubakar Siddiq, penc moo ko teg mu dem. Omar ak Ousmane ak Ali noonu la. Erdogan mii ci Turquie
Waaw. Waaw, Erdogan.
dafa complexe wut.
Waaw.
Jël politique gu Seydina Muhammad boobee, ah, jël làkkum réewam dem.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Ah
Mais ko oustaz, ko ñooñu ñoo moom seen bopp.
ah, yaa wax sànq de indépendance de.
Waaw, moo ko ñun moom moo guñu suñu bopp.
Kon ñu ngi ñu colonisé ba léegi.
Li si daaj maa di wax ne réewum jàmbur lañu ne te réew mi lewagul.
Ndeysaan cey.
Lewa réewum jàmbur lañu ne de. Moom kay dañu ne am rek parce que système bi nga wax ni oustaz te Erdogan di ko def.
Ah, moo taxit. Waaw
Fii ne tey boo ñëwoon ne da nga koy def. Xam nga doomi daara yi gemb yëpp am bëgg am parti bëggoon a defar bari na.
waaw.
Waaye gi nga dañ leen a diaboliser ba am fu ñu leen féetale.
Parce que ñoom it taxsabuhum jami'an.
Waaw. Waxulu boobu satta.
Gis nga doomi daara yi bu ñu dajewoon ñoom ñëpp xajuñ ci kenn.
Waaw, dëgg la de.
Doomi daara yi, waaye kenn mënut a dajale doomi daara yi.
Ñu koy loolu yàlla du def na sunu cat la moom.
Waaw, loolu rek la de. Waaye doomi daara yi fii Sénégal gii 95% ay doomi daara lañ de.
Ñëpp ay doomi daara, waaye nag fexe nañu ba brouillé ñu, ruube ñu ba du ñu jubal suñu biir.
Jeex na, jeex na. Boo waxee ba daaneel jenn ñu la waxoo fi dara ci doomi daara yi nag.
Te doomu daara bu mel na ñu koy moo jóg ne la waxul loo waxoo fi dara.
Waaw, da lay indil aay joo xam ne day wuuteeg aay ji ngay wax, gàll la ko.
Ngeen nekk rek koy rat rek.
Ah oui, bu dee classement de fay mu ne ko tout à fait.
Oh, da ngay dégg de, wax nga dëgg oustaz. Oustaz, ci beneen côté bi léegi adduna bi ñaari mbër laa fi gis ñuy gembu di bëree, muy doole ak dëgg. Ñaar ñooñu di bëree, seen combat noo ko gisee?
Ah, dëgg day mooy gañe saa su nekk, waaye ci porte réserve lay gañe.
Porte réservé.
Waaw,
Doole nag moom mooy.
moom kay bu dee ci terrain bi doole koy dóor, 2-0 ak 3-0 la koy dóor.
Ah,
Buñ pare ne bu ko dëgg yi dóor nag, day porte réserve, naan ko sa joueur sàngam amul licence ba gañe ko rek.
ñu dem ba dañu ñëw finalement enfin bon jëlal sa victoire.
Waaw, moo tax dëgg mooy mujj lañ nga ngay dégg. Parce que baat bu lu am solo la, dëggay mujj.
Dëggay mujj.
Waaye ci terrain moom oho, doole du ko jaaral yoon.
Wallaahi. Est-ce que waaw lu jar bàyyi xel.
Loolu nag lu jar di bàyyi, lu jar di sóolaale di bàyyi xel te di ko dund.
Wallaahi wax nga dëgg, wax nga dëgg de, doole dëgg de, laay doole man dëgg.
Waaw, ndeysaan ca terrain ba.
Waaw, ca terrain ba. Waaye bu noppali ko ba def porte réservé, jëlal victoire am.
Waaw,
C'est
jëlaat victoire am.
fan yëpp ñu ngi ci candidature yeeg déposé yi ñuy wax déposé ci conseil constitutionnel. Ba tey sax ay 10 heures laa dégg ñu ne ci lañ def tirage yi. Naka nga gisee fii réew mi toll? Yow du man yéegal, wàccal, jàppal, bàyyil, avocat yeeg fu ne waaye nga fa jëm, ku ne di woote xam-xam, noo gisee loolu?
Man de xaw ma yow am nga problème moom déet, waaye man am naa problème.
Ban problème nga yow?
100 candidat
Ah waaw, man de jaaxle na.
jaaxalu la.
Ah kañ, ah kañ.
100 candidat. Li lay xamal ne réew mi am na xaalis, candidat bu ne jox nga 30 millions. Calculel.
30 millions 100 fois.
Waaw.
Kooku sax ñaata milliards? Demul 2 milliards.
Ah, boo jëlee sa machine de da nga xam ne xaalis la.
Waaw, dem na 2 milliards presque de. Waaw, parce que 1000 millions, 1000 millions mooy benn milliard.
Waaw.
Donc loolu kay mat na 2 milliards boobu.
Léegi bu ñu tàmbalee tey di tiire, fa la coow lay tàmbalee. Bu ñu tiiree ba noppi di contrôler parrainage yi, coow la takkarnaase.
Waaw,
Kuñ éliminé nga jël yet.
moo tax coow du fi yàggoon nga ma ko wax.
Ndax réew mi ki sañ a gën a mën a wax mooy ki am parti. Ki am parti moom moo sañ a wax lu la lay wax.
Moo sañ a wax.
Te léeg-léeg nga wax ak ñoo xam ne suñu ñoo tontu, kon mën nañoo gëm ñun lu amut, te lu métti la. Alayhi salaatu salaam daf doon xare ji, suñu borom ne ko yaa ngi xare ji nag, waaye bu ma dégg mukk aw saaga ci sa gémmiñ gi.
Allahu akbar. Ce
Bul rey mukk ak màggat. Bul seen ku nekk ci barab di ma jaamu nga dem di ko rey. Déglu ma nag ba ma jox la ndigal.
Allahu akbar.
Dem na ba ne ko nag tàndarma ji ma bu la neexee daggal nangam nangam. Maa xatatum min liina aw taraktumuha.
Yàlla qaa'iman ala usuliha.
Waaw, ba bismillah. Bu nit jàkkaarlu di xeex ak moom mu sañ laa saaga te sañoo koo saaga, Oustaz Alioune, méttiwut.
Ah kay, métti na kay, métti na trop, métti na trop.
Loolu mooy fi ne nii bu ñu seggee daal ni diw du bokk,
Gars yi jóg.
mu ji du bokk. Waaw, parce que sunu attekat yi ñoo dem ba nit ñi wóolootu leen ci côté boobu.
Mais oustaz, comme ñoom sañ ñoo wax, sañ ñoo leeral, nu ñu leen di wóoloo? Parce que kenn ay wax rek te kenn ki li ñu suba ak ngoon kii wax rek la ñuy déglu.
De très bien, dañoo warul di wax, dañoo war di jëf. Ñi atte dañoo war di wax, dañoo war di jëf. Jëf joo xam ne ku dégg xam ne lii c'est normal. Wax ji lu mu bari bari mënta dindi jëf ji. Waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila, jeex na tàkk.
Zahaq innal kaana zahuqan. Sax wax nga léegi wax bu am solo ci biir li ngay développé. Bu ñu demee ba tànn, waxkat yi jóg.
Waaw waaw
Bu ñu demee ba segg, maanaam bu ñu defee tirage tànn, waxkat yi jóg.
waaw waaw.
Kañ nga yaakaar ne wax dina fi jóg?
Yomb gudde ci élection yu jëm surtout 2024.
Xalaat loo ni waxkat yi war nañ leen a wàññi, mbaa boog ñu xool naka lañ leen di cadrer ba li nga wax ci ni kii àtte warta wax, day jëf, te bu jëfee ñu dal ci kawam ni ko lu tax nga jëf.
Waaw, foofu rek la woon. Gis nga ñi ngi tirage au sort. Ministre bi nee na élection yu leer nii du fi mas am.
Ku wax loolu?
Ministre bi yor wàll woo.
Sidiki waaw, daa mel ni dégg naa ko ci suba.
Waaw,
Ah
kon nii lañ waroon def. Ginnaaw dañuy def tirage au sort, na ñëpp toogal seen bopp. Ku njëkk ñëw, ku mujj ñëw, seen yoon nekku ci. Mooy moo xam ci état bi la, moo xam du ñoom. Dañu opposé, seen yoon nekku ci, ñëpp toog. Ñu def tirage bi ne 1 2 3 4 ba 100. Du dëgg.
Waaw.
Léegi 1 buñ ko wooxee pour di xool parrainage am bi, ñëpp fekk ko. Bu ci benn logg-loggal amee benn virgule rek, ña nga indi coow la. Waaw, démocratie yomb na, na leer naa ñi rek.
Waaw, na leer nañ rek.
Waaw, te aw fi te koy doxal nag.
Dëgg la moom kay. Xam nga oustaz, li tax mbir mi gën a jafe mooy sañ-sañ bi ñu jox waxkat ak sañ-sañ bi ñuy jox politicien, ba pare xañ ko ki nga xamante ne moo war a dogal, te bu dogalee ñëpp ni waaw. Loolu moo favoriser coow li.
Waaw, dogal daal Oustaz Alioune moom ki nga xam ne moom lañ jox ne ko yaay atte, mooy def luñ ko wóoloo rek.
Waaw, mais oustaz, xam nga lii problème bi mooy bu dee yow bu ñu la àttee sa faveur nga ne baax na, bu ñu la àttewul ci sa faveur nga ne baaxul, te kii àtte mënta wax, kon kañ lay leer?
Waaye su leerul rek, su leerul. Xam nga muy leere mooy ñëpp toog fa teg seen bët rek mu leer.
Comment ñu teg ba comment?
Ginnaaw lii kon léegi lu ñu contrôler la. Ñu ne ñoo ngi ci dossier parti Tifi Tafa.
Waaw.
Waaw, ñëpp toog, ana mandataire maa ngi nii, ana mandataire ñoom diw ñoo ngi nii. Kon ñu ngi jublu ci dossier parti Tifi Tafa.
Waaw.
Dégg nga, ñu jox ñëpp liste yi, ñu commencé lire ñi ko ma ñi ko parrainé. Ah, gis nga loolu ñëpp li ci teg seen bët. Oustaz Alioune, ko weddi da nga xam ne wedd dëgg nga weddi, te ko weddi dëgg léegi te yàlla duma la.
Waaw, yàlla balaa la yàlla ñoom ñoo lay jëkk duma, parce que xam nga di nga dëgg, bu fekkonte ne kii àtte dëgg nit tam dooleel nañ ko, parce que ñoom suñu askan tam par parloo daf noo yàq.
Lu rek la. Waaw, loolu dal moo ko teg.
Waaw, parce que doo waaw, par parloo daf noo yàq, parce que même man maag yow ñu ngi def émission nii, mais tey su ma déggoon ci yow dara léegi la may jëkk a wax ne du dañ ko tooñ, du dëgg, dañ koo tooñ, parce que maa ngi doxal sentiment sama relation ak yow, mais waroon naa ne teg ba laaj ba xam nan la demee.
Waaw
Bu fekkee yow yaa tooñ, ma ànd ak yow.
waaw, loolu la yonent bi jàngale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Unsur axaaka zaliman aw mazluma, loolu la jàngale.
Aw mazluman, wax kañ. Léegi nag léegi wàllu askan wi nag ci loolu, parce que bu dee kii politique ak ki nga xamante ni mooy àtte muy justice, léegi ñun ñi nga xamante ne ñooy supporter yi ne ci fegg yi, Lu jun njaaga te ñun ñooy njaag.
Waaw, en tout cas xeet wu naqaree réglé lanu, xeet wu naqaree comprendre lanu noonu. Ma léebalaat la ko.
Waaw.
Ba waa ji nekkee bitim réew di jaaye fu ñuy tere, ab police fekk ko fa aaye ko. Quelques minutes après police ba jaaraat fa fekk ko fa mu aaye ko. Quelques minutes après police ba fekkaat ko fa aaye ko ko. Bi mu dellusee séen ko def na ko bul daw.
Bul daw.
Dama am laaj rek yu ma lay laaj. Noo tudd? Nu ko bàcc. Foo dëkk? Mu ne Sénégal. Kuy seen président? Mu ne ko Maître Wade. Mu ne ah.
Am na problème.
Moom dafa police ba daa jooy. Ne ko mennam yow sama journée bépp yàq nga ko. Ku ci yor 15 millions foo jëm?
Foo jëm.
Waaw, ku ci yor 15 millions foo jëm?
Wallaay wax dëgg oustaz.
Donc loolu lu am solo la.
Weesu na foofu.
Ci nun daal am na yoo xam ne ci nun la dese. Ñun ñi nga xam ne ñooy xeet wi.
Ci ñun waaw.
Ñoo war a gën a góorgóorlu. Defaraat suñu bopp. Nekk ay briques. Ku falu mën noo jëfandikoo.
Mën nooy yëf.
Bu leen toxal seen ak déglu, bu leen sàppee. Alassane mi ngi noonu di yëglu, ñu dem ca moom mu dellusiwaat ci ñun.
Incha allah.
Jërëjëf mbokk yi ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. 10 heures jot na ba teg 53 simili. Jërëjëf Alassane Wade ci yëgle yi. Yéen itam jërëjëf, yëgle ngeen di indi suñ sañoon mu gën a bari, tabarakallahu, nu mu gën a baree gën a baax. Moo xam yëgle la, moo xam sponsor la. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Jaajëfal la, jaajëfal Alassane, jaajëfal Ndoye, jaajëfal la comme ni nga ko waxee léegi rek. Ñaanal leen bu baax a baax a baax bokki sponsor yi comme ni nga ko waxee léegi, daanaka daa nga ko sama am réer.
Ku sa mbaam réer nga ñëw fii ne sama mbaam daa réer, ku ko far yaa moom.
Kon nag yi yaa ngi noonu, wax dëgg yàlla ñoo ko doon ñaan te ñëw nañu, kon nañu sant ko yàlla.
Waaw.
Ñaan ñi ne ci yoon yi nañu ak seen jàmm. Bu ko defee rek ca kaw ca kanam.
Waaw, macha allah, jërëjëf.
Waaw, yàlla baax na. Jërëjëf. Xanaa oustaz itam ñaanal comme mbokk yi jaaroon ci serveur bi. Ñoom te ñaanal leen bu baax a baax. Léeg-léeg mu xat de, nga dugg téye lu yàgg, ginnaaw bi sax da ngay mujj dagg mbaa sa xaalis dem.
Waaw, noonu la gaa yi ndagaraw lekk taas yi ña ngi koy am.
Waaw, dëgg la.
Léeg-léeg nga dégg ko kii ne maa ngi jég ci émission bi, yéen a ngi liggéeyal nangam nangam. Loolu tam noonu la demee nii fii rek.
Dëgg la, dëgg la.
In takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna.
Wallaay wallaay, wa tarjuuna minallaahi maa laa jeex na.
Jeex na. Wa shukran.
Baarakallah, jërëjëfal lu baax oustaz. Su ko defee xam naa damay tàmbalee tiis wi daal ci suñu kaw. Te xam nga ni man moom la ñu waroon jëkk a ubbee, waaye ginnaaw bi ñu ni buñ ko tàmbalee mën naa jur leneen. Sunu baay, sunu sëriñ, sunu soppe, maam Ansu Ñang nekk fële ca Sirmang, moom moo wàcc liggéey ci àllarba ji, démb lañ koo jébbal boromam. Waaw.
Waaw, ñun de ci lañ tàmbali biig sax jotaay bi. Di ko jaale sunu mbokk al imam Moustapha Niang ak mboolem ko aju ca kër ga.
Waaw.
Ci soreek jege. Ñëpp ñu leen koy jaale.
Ndeysaan.
Di ko jaale réew mi yëpp nag. Di ko jaale umma bi yëpp. Di ñaan borom bi woyofal suuf ci kawam. Waaye oustaz la noonu tam lañu amee keneen koo xam ne ki mooy docteur Mouhamed Abdallah Sall.
Mahamad Abdoulaye Sall.
Bokkoon ci ñu nekkoon ci aljami islamiya bil Madina Munawwara.
Ndeysaan. Mooy
Waaw, borom xam-xam lool, woyof lool.
est-ce que
Man maa ngi gisee ak moom ci al Madina ci jamonoy aj bi njëkkee gisee.
ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu yëkkati téere bu ñuy wax ulumul Quran, fasante ko man kóllëre,
Ndeysaan.
wax cay wax yi boroom xam-xam nag. Ndax loolee ngeen nekk de, nun dañoo gëm ne nun ngeen fa nekkal, nu nekkal leen fii.
Wallaay ndeysaan. Est-ce que
Mu ne li jaadoon sax de mooy lu nu sori sori sori, bu àllarba jotee ñu yónnee leen sunu àllarba.
ndeysaan. Est-ce que ndeysaan.
Kooku moo wàcc bu liggéey moom itam ànd ak sunu maam jooju, maam Asu wala sunu baay.
Maam Ansu Ñang ndeysaan.
Yàlla na yàlla yërëm ñëpp, woyofal ñëpp suuf ci seen kaw, te yàlla na àpp sore, te yàlla na yàlla may xol bu ko muñ.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin. Jaale ko imaam Moustapha Ñang bu baax, jaale ko waa Sirmang gépp ak mboolem ñu mus àndal ñëpp aji màkk. Tabaarakallaahu, yal na yàlla ganu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin amin.
Ndax kilifa gu génn àdduna moom muy kilifa diine, wax dëgg yàlla perte la ci umma islamique bi.
Waaye nag it bu demee dana xam ne yàllaa ko ëpp, yàllaa gën a baax.
Alhamdulilah, yàlla na fa fekk loola, yàlla na gis loola.
Yàlla amiin yaa rabbil aalamiin.
Alhamdulilah.
Amiin, jërëjëf. Su ko defee xam naa kon ñu ñëw ci laaju mbokk yi nga xamante ne ñoo fi rot. Dafa mel ne àjjuma ji la ñu génn am na laaj yu ñu dese woon. Xam naa su ko defee ñu ratalu rek gaawantu ci.
Acca ci yow la des.
Souleymane Diop bu Taskara moom la ñu mujjee woon. Moom surtout Xomasa la doon laaj ak Abdul Zalilun, waaye dafa relance waat laaj bi tey, mu ni ci njàpp bi dafa mel ne laaj boobu dafa bëggoon ñu ñëwaat ak ci, maanaam ki nga xamante ne dafay liggéey te fi muy liggéeyee dañuy bañ ndox yi di tuuru te moom faaw mu jàpp, mais buy jàpp itam day fi muy teg tànkam dafay kawe, maanaam faaw nga ngolli ko bu baax a baax a baax, te loolu mën na ko jur loraange, ndax mën na massa ci kaw kii bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal ilmul hakim. Lislaam dafa nite,
Ndeysaan.
mu am bunt bu mu tuddee masaa ñaari kawas, am bunt mu tuddee masaa ñaari bot. Kon ki nekk foo xam ne yëkkati tànkam teg ci lavabo bi di jàpp yomb ko, benn mu sori ko bu mu ëpp, ndax am na lavabo yoo xam ne dañ ko islamisé wut.
Waaw,
Waaw,
bu islam yi sena lay mel.
boo ñëwee ci samay lavabo, doo ngolli sa tànk, da nga yëkkati.
Waaw, yow mbaa nga am foo toog.
Waaw, parce que comme maa ko moom du ma ko def bu tubaab bi, samp ko ba mu nekk ca kaw nga xam ne sël mu dong lay man.
Dëgg la, baaxul de.
Déedéet, mu koy wàcce. Loolu mooy lavabo bu ñu islamisé, tuubal ko. Dégg nga, comme tuubaluñ ko nag, bu fekkee da ngay dem di xëy, da ngay jàpp ba noppi sol say kawas, sol say dàll.
Dëgg la, waaw.
Boo jàppee ba toll ca, jërul summi, da ngay masaa ca kaw rek. May nañ la ko 24 heures soo tukkiwut, 48 heures su fekkee da ngaa tukki.
Est-ce que
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
macha allah, jërëjëf ci tontu yam solo yi. Ki ci topp moom mi ngi tuddoon Sow yaakaar na surtout mu taf fi na la laaj ñetti aay yu mujj ci laay ja tombeek fi suñu borom di wax ni wa izaa ra'awhum qaalu inna haa'ulaa'i la daaluuna wa maa ursilu alayhim xaafisiina fal yawma allazina aamanu min al kuffaari yadxakuuna alal araa'iki yanzuruuna hal suwwibal kuffaaru maa kaanu yaf'aluun.
Waaw, xam nga saar wi dafa tàmbalee ci mbirum économie, waylun lil mutaffifin.
Waaw.
Bi mu jeexal mu ñëw ci mbirum social.
Ke
Dafa am ci penc mi soo xam ñoo xam ne Oustaz Alioune nee na ñoom nekkuñ ci njub, te ku leen romb nekk ci njub ci yow la ñu yendu.
Wax nga dëgg de. Ah, te ku ne ci njub boo leen rombee.
Nekkuñ ci njub, te ku ne nekk ci njub ba leen romb ci yow la ñu yendu.
Est-ce que
Waaw, nga xam ne sunu borom nee na waa ji dana julli, dana woor, dana aj màkk, mi ngi sol lu baax, mi ngi def lu baax, waaye wa izaa marru bihim, bu rombee ci gaa yi mu wax yataxaamu sunu ñuy wakkante naan ñii ñooy tijaan yi, wala ñii dañooy ibaadu yi, wala ñii ñoo tas dëkk bi,
Allahu akbar. Ñooy wahabis yi.
ñii dañooy wahabi di yataxaamasuun.
Wallaay ndeysaan, dee ngi laju.
Te ki yataxaamasuun, ki ngay taxaamus kii moom moo la gën, moo la raw, moo la man, te mi ngi góorgóorlu, yow na góorgóorlu woo.
Ndeysaan ndeysaan, nga yéenu ci deru gaay rek.
Li nga sol baaxut, ni nga mel baaxut, lépp baaxut, waaye tamit izaa marru bihim yataxaamasuun.
Allahu akbar.
Dégg nga, wa izaa inqalabu ilaa ahlihim inqalabu faakihiin.
Ndeysaan, waaw.
Bu ñu ñibbee, ay tey maa gis ibaadu bu ëppal. Waaw, tey maa gis ibaadu bu ëppal, moom daal daa mi dini ji moo ko yenu. Sunu baam ne coloo la ñu yenu, bu ñu añ ña nga ca, bu ñuy reer ña nga ca, bu ñuy ndëkk ña nga ca. Wa izaa inqalabu ilaa ahlihim inqalabu faakihiin. Wa izaa ra'awhum qaalu inna haa'ulaa'i la daalluun.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu leen gisee ne ñu sànku ñaa ngi nii di sànk gone yi.
Laa ilaaha illa.
Sunu baam ne wa maa ursilu alayhim haafiziin, yéen kañ ngeen fi nekk yonent? Yéen kañ ngeen fi nekk yonent ba yor taasu di jubanti nit ñi?
Est-ce que
Bu yomal xiyaam nag lay fayul ñu doon ree fii, ñooña ree leen fële. Waaw, fal yawma allazina amanu minal kuffaar yadhakun.
kay. Allahu akbar.
Ña kuñ ci doon ree tey nga fayu ba wis ko.
Waaw, ñun bu nekkoon bu ñu demee ñu dem dañ leen di ree.
Ah waaw, kuñ ci ree bis boo demee da nga ree de.
Allahu akbar. Est-ce que
Wa shukran ci laaj mbaam solo boobu.
macha allah, tonti am na solo oustaz. Macha allah, sëñ bi ñu ngi koy sant. Kii Maguette Thiam la tudd. Moom itam Maguette de nee na dama géntu ñaan ma jàngal alif laam miim.
Alif laam miim, alif laam miim. Loolu muy firi?
Waaw, gént day moom dafa am solo lool. Lu waay gént rek am na lu muy tekki. Waaw, dégg nga, ki gént di jàng sóoratu al-Baqara, ramsu rashad mooy dog nga yoon wi.
Est-ce que
Ki gént ñoo ko naan jàngal sóoratu Baqara, na yëg ne moom ma ngay tàmbalee dog yoon wi, wala hidaaya ma ngay tàmbalee jub. Moom mi na ihdina siraatul mustaqim, gént ñu ko jàngal sóoratu Baqara, qad tushiru ila annaka fi masaarin saxiix wa annaka ala tariqi saxiix fi xayaatika diiniya wala amaliya.
Macha Allah.
Kon géntu maa ngi kii nag Aboubacar Ba, Abdou Karim, Abdou Karim maa ngi abbu sa
Abdou Karim. Abdou Karim Ba. Abdou Karim ñu ngi koy nuyu. Inna alhamdulilahi wa nahmadu.
waaw Abdou Karim maa ngi, waaw maa di wax ci sa contrôle nag.
Abdou Karim ni mu ko def daa neex sax.
Abdou Karim macha allah, dégg naa keroog xale bu jigéen ba ne ko damaa gént gis Oustaz Sall.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, kon tilaawatu suuratul Baqara fil manaam qad tarmusu ila al himaayati wa salaama.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon gént gu baax la.
Gént gu baax la.
Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo bi Maguette Thiam,
Ndeysaan. Maguette Thiam jërëjëf. Ndeysaan macha allah. Kon nag yaa ngi ci yoon bu baax daal.
incha allah.
Jërëjëf. Ibou Ngone Mbengue moom keroog ba maa ngi ci laaj keroog ba léegi. Moom dafa ñëwoon rek indi ziar comme ni mu koy defee. Waaye jotaay bi jotaayam la. Même bu amul laaj itam day dugg. Contribuer ci serveur bi ba pare mu wane ak partenance am. Waaw. Omar Ndiaye moom itam Londres la doon woote.
Waaw,
Moom itam ay ziar la indi ak ñaan.
moom nag moo doon proposé ku jaarul ci serveur bi jaar ci suuf
Waaw. Waaw ñu bañ.
ñu bañ a tontu ma question, moom mi moo ko doon proposé.
Ah kon c'est validé.
Merci,
Omar kon c'est validé.
merci.
Macha allah. Sëñ Moussa Sow moom tam Pikine la nekkoon. Muudu Asalo mbokk yu baax yëpp ay ziar la ñu indiwoon ci bis boobule.
Macha allah, ñu ngi leen di delloo ay ziar, di leen jaajëfal tabarakallah. Modou Astou saa bu ko xamee sama xel dem ci mbër moomu tudd Modou Astou.
Muudu Asta Muudu Anta mooy mbërum Cees mi.
Modou Anta, waaw mu ngoog Modou Anta, waaw Modou Anta.
Wexat te mën a dóor. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, démb maa ngi doon seetaan benn combat Modou Lo ak xaw ma am na mu tudd de.
Oustaz kii ci waaw. Ama.
Déedéet, keneen ku mën a bëri la de.
Ama seen.
Xëy na est-ce que noonu la tudd?
Ama seen mooy tax mooy jaxta la tudd ama seen. Du ba jàppee du bàyyi.
Waaw, te dem ardu ñetti yoon.
Mu ngoo ama seen a tigi.
Seet Père Birahim du nit.
Dina ca bokk.
Waa ji jël tànk bi mu naan mu ne ko jeexagut de, du ko daan de.
Waaw Père Birahim.
Si ba mu yàgg ñu ne tekk, mu ne ko bii de wóoluma ko.
Waaw bi wóoluma ko de.
Ba mu yàgg mu roof loxoom ca ngem, mu ne ëpp ji.
Jël ba ñëw na. Da koy tegal sees waa na ko non Père Birahim jërëjëf.
Non, ko kek saa waay xalifa général.
Xam naa ku lu mbër. Dama naa man combat moom tant que dégguma commentaire Père Birahim moom.
Non, xam nga nag bu fekkee caaxaan du leen dëgg des. Faas beneen affaire la woon ci bëri.
Non. Ilaha illa mbër.
Faas maam góor gi ma wax kuy bar di far na nga far ak waa Faas ñoo mën a bëri.
Waaw waaw ndeysaan.
Moo ko daan bàkkoo. Waaw,
Yow yàgg yàgg nga toog affaire yi de.
man mbay gee daa daanu ma bàyyi rek.
Ah léegi.
Ah,
Walaay ndeysaan.
takkusaan mbay gee ga ci laa bàyyi seetaan làmb daanaka, ci laa bàyyi dem, ci laa ko bàyyi déglu.
Ndeysaan. Man de Balla Gaye sama mbër la woon.
Ndeysaan, ma am benn bis benn conférence fële ca Faas, machine mbay gee toog.
Ndeysaan. Ndeysaan nga dem ni yokk.
Man kay keroog maa ñëw avant may tàmbali conférence bi, ma nuyu ko nettali ko yii.
Waaw.
Mu ne ma déet waay.
Ndeysaan.
Mu ne waaw, mu ne ma waat ma wax baat yu daw yaram daal yoo xam ne mënu ma ko nettali ci antenne.
Allahu akbar. Ndeysaan de. Dëgg la loolu day am moom ngay warkal.
Yàlla xam na ko.
Yow man Balla Gaye sama mbër la woon waaye ba mu daanee Modou Lo laa ko mere. Man sama kër ay ba naag mooy yéexee mbërëntaan la.
Modou Lo nag am kaang la. Ah, moom da ci boole ay tari ay yëf.
Mbërëntaan la. Waaw Modou moom.
Dégg naa ko keroog bu ñu bëgg a bëri làmbam ji ci wa maa kafara Suleymaanu.
Ah man loolu nag ingrédient yi nga xam ne yéen a koy xam.
Ah, événement naar yi fi amoon, ñi ngi nekkoon usine benn tëli kër monsieur le maire bu Louga, Moustapha Cissé.
Waaw. Waaw. Waaw Moustapha Cissé wax nga dëgg.
Dégg nga, ñu indi fa benn naar bu jigéen ak ñaari xale yu ndaw, xaw ma seen doom la xaw ma.
Ndeysaan ndeysaan.
Mi ngi yor course gu tuuti.
Naar bu jigéen bi naan laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin.
Ndeysaan. Oh. Ndeysaan.
Góor gi nekkal Alaaji Njaga Njaay ne xawma kuy dee ci événement bi waaye du kii.
Waaw. Allahu akbar.
Dégg nga, 30 minutes après am oto bu gaar ci buntu kër gi bu ñuul koog, daal di laajte ko,
Oh. Ndeysaan.
ñu wan ko mu jël ko yóbbu ko ci ambassadeur bu Mauritanie.
Ndeysaan.
Góor gi keroog réerut,
Ndeysaan. Waaw.
Alaaji Njaga Njaay keroog réerut.
Ndeysaan.
Waaye boo déggee léeg-léeg mu loo dugg ci laayam ñoom seen yooyu, ah, yaa quelque chose de moo shukran, ngeen baal ma ci soj mi.
Yenn laa yooyu, waaw. Ah, moom koy tabarkàlla. Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla yàlla mottali yëpp.
Amin.
Kon nag yooyu dafa am solo, Oustaz. Kon ñu ñëw ci laaju tey yi. Ibrahima Wade, xalif général kullu moodu moodu, dañu nangul ko tey waa ko bëgg a seexal sax.
Walay ndeysaan. Waaw kay, ñi ngi laaj nu ñuy jotee ci Grand Théâtre.
Moom moo dugg tey. Waa ak ay teeru la. Ah ah.
Waaw, Grand Théâtre mu ci jotee. Waaw, il faut ñu seexal ko.
Damay bañ Mbàkke reetaan leen, xam nga Mbàkke moom te mu reetaan leen.
Acca,
Aywa Oustaz, léegi Ibrahima, ginnaaw siyaar yeeg nuyu yi mu def yeeg mbokk yi mu gëj a dégg yëpp ak urul ay ni yi ak dagam yooyu mu nekkal mbuubeen yi, inna ñaari laaj, waa benn laaj la indi tey muy surtout ñaari laaj alquran.
ñaari laaj alxuraan 44 ak 110.
Waa 44 ak 110, yooyu yëpp ci ba surtout Baqara la. Bu dee bu 44 bi, ay laaj boo ko jëlee ci bopp kaw bi, wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taalamuuna, du war a wax wa aqimu salaata wa atu zakata warka'u ma'a raakiin, daan ni ataamuruna naas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa taaqiluuna.
Jërëjëf. Waaw, wala talbisul xaq bil baatil, sunu waram ne bàyyi leen ruube.
Bàyyi leen ruube
Waaw, wala talbisul xaq bil baatil wa taktumul xaq.
bil ba. Allahu akbar. Ah,
Ruube jaxase dëgg ak caaxaan, génn caaxaan.
allahu akbar.
Wa antum ta'lamuuna, te yéen a ko tey, yéen a gën a xam ne li ngeen def ruube la.
Yow yàlla wax na lu ne de.
Waaw, penc mi dana ma yàlla baal, xam nga alxaq wal baatil bëgg leen a jaxase, defe ni lépp yam, fekk yemuñ.
Amuñu de.
Wa antum ta'lamuuna.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, wa aqimu salaa, dee leen taxawal julli, wa atu zaka, tey joxe asaka, war ko maa raakiin, tey julli ca mbooloo ma.
Tey noonu ko firi, Oustaz.
Waaw, warka'u maa raakiina, raakiuna ca mbooloo ma lañ nekk.
Waaw, du ca mbooloo ma la.
Waaw, da leen taxawal julli, di joxe asaka, tey julli ca mbooloo ma.
Allahu akbar, di julli ca mbooloo ma.
Atamuru naasa bil birri, ndax da ngeen digal ni ñoom ñu julli ca mbooloo ma, wa tansawna anfusakum, yéen ngeen julli ci kër gi, wa antum tatluuna kitaaba, tey jàng alxuraan. Afalaa taaqiluun, est-ce que loolu xel la?
Allahu akbar. Te wallaay wax nga dëgg.
Waaw waaw, di digle cangaay te doo sangu, di digle dem jàkk te doo ca dem.
Yàggee mu metti de.
Ah, afalaa taaqiluun, est-ce que loolu xel la?
Cey, la ilaha illallah.
Nga ne dafa jafe kat, mu ne wastainu bi sabr
Jox la solution.
wa salaa. Waaw, da ngeen sukkandikoo muñ ak ñaan.
Cey.
Wa innaha la kabira illa ala alxaashiin. Ñaar yi nag benn yombu ci, ku ragalul yàlla doo ko mën, ndax dafa diis. Wa shukran ci laaj baam sala bi.
Macha allah, macha allah. Cey Ibrahima, macha allah, laaj am na solo. Beneen laaj moom ca kanam no ca kanamu laaya ja la, bii 44 la, bee 110. Tombe fi sunu borom di wax ni wa aqimu salaata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah inna allaha bima taamaluuna basir.
Mu ngoog, jërëjëf. Boo gisee Ibrahima def ko nii, xam naa day waqaf, ndax laay ji ak laay ji danoo bokk lu ñuy dox.
Waaw waaw waaw. Ndeysaan.
Xam nga ngay wax aqimu salaat amoon na ci bii tam, wa aqimu salaa wa atu zaka, dee leen taxawal julli.
Waaw waaw, wa aqimu salaata ñun.
Taxawal julli nag mooy di ko def ca waxtu wa te sart ya mat, mbokkut ak julli.
Est-ce que
Alxuraan waxul dee leen julli, dee leen taxawal julli la wax. Wa atu zakaati, génne asaka. Bu ngeen bayee ba noppi, ku am 500 kilos jëm kaw na ci asaka génn. Moo xam ceeb la, xaw pepp la, moo xam lu mën a doon, comme am nga lu ëpp 500 kilos, 600 kilos, kon juróom benni bërigo asaka war na la.
est-ce que
Wa maa tuqaddimu li anfusikum nag min xayrin tajiduhu indallah. Bu ngeen génne asaka ba noppi nag, la ngeen génne dawal ko ci seeni bàmmeel, da ngeen ko fa fekk mu xaar leen.
allahu akbar.
Moo tax ñi yeewu doo ci gis ku nay. Waaw, ñi nay doo ci gis ku yeewu.
Ku nay du yeewu.
Déedéet.
Waaw, parce que du xam marketing tuyaaba.
Suñ dajee mais ca kokki barki démb moom bàyyi ca ngay xàmme ñi nay ak ñi nayut.
Waaw.
Ku nay du yeewu, ku yeewu doo nay.
Ndeysaan. Est-ce que
La fa samp lépp te ay gaay samp ko.
allahu akbar.
Kenn ku ne la nga samp la cay tuyaaba, boo tëddoon nelaw ci sa biir bàmmeel da nga xam ne def nga ñu def nga mbir.
Allahu akbar, allahu akbar. Oh,
Dégg nga sama léeb ma doon léeb tey ci fajar démb. Kon
waaw, boobu xam dafa tombé ak jàkk ji léegi. Aywa, noo ko waxeeti?
président de la République dafa yónni woon ñetti ministre
Waaw.
Pout.
Pout ba jandeer gële wala Pout ndof?
Pout gii nii ci yoonu Thiès.
Ah waaw, Pout gi, waaw. Waaw.
Jox leen ko ne 50 000 ak oto, jëndu la leen mango.
Waaw.
Ne leen bu ngeen jëndee mango ji ngeen yóbbu ko Mermoz, yët ko Marème.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbi.
Jenn waa ji xam nga nu mu def? Dem jënd xobi mango def ci saakoom yóbbu.
Waaw, ma ngay wane ni ma ngay ñàkk ndigal.
Kenn ka jënd kilo bu mango la jël 50 000 mu kot. Kenn ki jënd saako mango ju feri ju baax, ay mukkutoog bul dem dikkal ak dem teel naag greffal ak
Ndeysaan. C'est-à-dire xeetu mango la.
waaw.
Mukkudu. Oustaz Sall.
Ndaw ko daal ñoo ma ko jàggal.
Waaw.
Bi ñu ñëwee ba ci Marème joxe seen yëpp, ñu def compte rendu kayit bi, mu ne waaw kay ñii dañ leen atte woon, war leen a yóbbu 100 mètres.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ku ci nekk la nga jënd moom ngay dunde, te 3 mois lañ fay am. Kenn ka ne wax nga xay de.
Ay wax naa kay.
Waaw, borom kilo ba du àgg semaine, waaye moo tax daa tane ki donc.
Waaw, borom kilo sax moo tane. Borom xoy mango kay la ñu xam nu muy def xoy mangoom yi.
Léegi nag noonu ñun nag daje yi diine yi ñoom seen yi nun rek lan mel.
Ndeysaan.
Ku kopp koppal jënd nga xobi mango,
Allahu akbar.
ku comp kilo nga jënd, ku sëq suñu borom sëqal la.
Allahu akbar. Waaw, maa ngi koy gis ci sa sunu vidéo bi keroog dari for loolu ko doon wax.
Ndeysaan ndeysaan, waaw.
Ku comp yàlla compal la, ku sëq yàlla di ñaagal la.
Moo maa anfaqtum min shay'in jeex na.
Foofu yoxli fu.
Yàlla mooy ni nga may joxe laa lay joxe.
Est-ce que wallaahi nga dëgg.
Waaw, yàlla noonu dimbali.
Est-ce que amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Moom kon fii itam wa aqimu salaa wa atu zaka wa maa tuqaddimu li anfusikum.
Ndeysaan.
Wa maa tuqaddimu li anfusikum mooy kon bi nga faatoogul wàccelal kaamil sa bopp.
Waaw.
Xaw ma fi daaw la, xaw ma fi daaw la sa bopp, xaw ma aj la ajalal sa bopp. Bu dee sarax bu la ko kenn dàq. Wa maa tuqaddimu nag sëñ ba sëñ Oustaz Alioune bokkut ak wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum.
Ah.
Ndax wa maa tuqaddimu leer na nañ te kaamil léegi yii gaa yi di wàcce ni ñu koy wàccee nii man dalul sama xel.
Waaw. Da man mii dalul sama xel. Sama xel de.
Waaw, kon nag ni nit ñi def dem ba ca daara ja fayal dong ba mokkal alxuraan.
Kaamil. Ku ko man moo gën de.
Waaw, wala tibb ci sa alal dem yóbbu ci daara ja.
Allahu akbar.
Góor gii ci Tëngéej dafa mas a jaay ay këram ba muy 76 millions.
Ndeysaan.
Noonu la ko takkee rek yóbbu ca jumaa ja.
Allahu akbar, allahu akbar. Waaw, kooko yeewu.
Doom yi ne ko waa bàyyi lii nag, mu ne lan am nu noonu def, mu ne yàlla laa gën a wóolu ci yéen ci man,
Allahu akbar.
ma jël li ma am jox ko, jël li ma jur jox ko.
Oh, la ilaha illallah. Saa soo tot tot.
Ah
Oh, am na bàyyi defal yàlla yu nekk ba léegi.
ah,
Sénégalais am na ci ñu bëgg lu baax.
boo demee ca daara ja ba fii nu toog da ngay dégg turu góor gi ma dawas, ah, di dégg turu góor ga géey.
Ma dawas. Wallahi ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Daara jële kooku ngay wax.
Waaw, kokki di dégg turu Ousmane wala bokk alaaji boobu fi nekkoon te nekk fii ci Wakaam, tey gas forage ba.
Waaw. Ndeysaan, fàtte naa turam.
Xam nga ni fàtte na trop, waaye jëmbal léegi turu ñëw ci sunu xel.
Ndeysaan.
Donc wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu indallah. Lu tax? Inna allaha bima ta'maluna basir.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ngeen def lépp la gis. Wa shukran ci laaj mbaam sala boobu moom Ibrahima Faye, ah moom Ibrahima Wade Wadeen Gawaj.
Ma doon gawaj am na solo trop, c'est-à-dire point boobu am na solo lool lool, ndax itam ñiy baatare ci yeneen yoon yi ñu ngi ci. Ndax bi ma ñëwee léegi rek maa ngi dégg benn publicité ci 31 décembre bi entre 25 000, am na yu 100 000, am na yu 50 000. Dëgg la nag, bégal sa bopp moom teraange doomu aadama yi nit ki moo xam.
Bégal sa bakkan.
Waaw, bégal sa bakkan.
Waaw, waaye nag rey sa ruux.
Waaw, kooku moom teraange. Waaw, teraange doomu aadama moom doo leen ko tere, waaye nag ah Fa ñuy mujj de muy armeel ya, lu fa waaye yóbbu doo ko fekk.
Dëgg la de.
Waaw,
Te it def loo xam ne wóor na la doo ci am tuyaaba,
te lay wax nga dëgg.
mu kàllaf du ko def.
Waaw, takk 350 000 wala 400 000 wala 500 000 ci génn guddi, nii da ngay bégale, romb booy ñibbi ci sa oto nga romb ñu fanaan ci mbedd mi sàngoo seen doole, romb ñoo xamante ni dañu fajaru ci fajar gi di kar oto bi mbaa ñu kar lu ñu mën a rewajeer pour balaa naaj ñu am dépense, nga romb leen.
Ndeysaan.
Loolu tam jar na bàyyi xel.
Wa shukran.
Est-ce que jërëjëf Ibrahima Wade Wadeen Gawaj ka ci topp meneen na Ibrahima, meneen Ibrahima ngi noonu. Ñaar ñi yëpp ñoom ñooy say xarit di say bokk, kii sa doom la, kee sa frère la. Ibrahima bi di sa doom de moom ci Allemagne la nekk, moom it nee na dafa bëgg nga fàttali ñu tuuti sëñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu.
Waaw, rahmatullahi alayhi waradi anhu.
Amiin.
Sunu wajur la nun ñëpp.
Est-ce que
Toog ci xilaafa gi, marqué jamonoom lool, gone yeeg mag yi xam ko.
17 ans.
Message daan gàtt lool te ëmb njëriñ lu bari. Daan wax ne lu ñëpp xam, lu ca waay wax mu doy.
Ci wax na dëgg,
Lu ñëpp xam, lu ca waay wax mu doy.
wallaahi wallaahi.
Loolu gis nga ci technique de communication. Nit kon bu gisee li ñëpp xam, am na nu muy waxe ci li ñëpp xam. Bu mu defee ne li ñëpp xam, li nit ñi xam dañ caa ragal a wax bal nanguñ caa wax, nga ñëw ni ko tëll déggoo wax Sëñ Saaliw.
Ci allahu akbar.
Ah, wax naa ko rek man sama fu déedéet.
Ay dof bu ñu ne jàpp dof yow lañu woo.
Lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy. Léegi nag li ñëpp xam, bul defee ne nit ñi dañ ko ragal a wax, dañ koo xam, ñu xam ne lu ci waay wax mu doy, ñu noppi ca. Am déet?
Ah waaw,
Kii yeewut mooy ñëw nag moom jàpp ne moom moo ko war a moo, waaw, moom moo ko war a wax moom, parce que moom mooy guerrier gi, mooy na non non.
nit dina xaañ. Waaw,
Te soo seetloo li ñëpp xam, lu ko wax mu doy, léeg-léeg mbooloo am, li tax mbooloo mi di bëri mooy waa ji ni muy waxe ak ni muy dale ci nangam nangam, te du noonu.
wallaay wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la, daal ci kaw yiif. Waaw, daal ci kaw, waaw, daal la xam na dëgg la.
Lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy.
De fan yii paase dafa dégg benn chroniqueur bu wax ne nervi ni ñu jàmbate nervi noonu la nervi chroniqueur am. Nervi chroniqueur, yal na yàlla dimbali.
Yàlla na yàlla dimbale, amin.
Am na chroniqueur yoo xam daanaka ñoo nervi yam, ndax lu ñëpp xam wala di neen avancé nga wax leneen.
Lu ci wax mu doy de, dëgg yàlla lay wax dëgg yàlla.
Macha allah, barakallah, jërëjëfal ko bu baax. Kii waaw, laajoon na benn moom ci sortu munaafiquuna, moom tamit loolu lay laaj, mun nay laaj ci sortu munaafiquuna, bismillahi rahmaani rahim, iza jaaka al munaafiquun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munaafiqiina la kaazibun.
Ibrahima Faye laajal na beneen laaj. Waaw, Oustaz Alioune, bi jullit yi nekk Màkka, naafiq amutoon, naafiq amutoon. Bi ñu ñëwee Madina la naafiq am, te naafiq du génn ci listu bi yéefar yi,
Naafiq amul. Moom naafiq
déedéet.
kon de baaxul,
Kee kaafir la.
loolu de kon de baaxul, loolu de kon de baaxul.
Ah waaw, loolu yëf yi. Te bëri na lu ñuy gàllankooral alayhi salaatu salaam ñoom.
Ñoom naafiq yi.
Waaw, sunu borom ne bëgg koo wax nag ñooy ñan. Mu ne ko mbooloo ngi ñëw moo xam ne buñ ñëwee dañ naan la yàlla la yónni, ashhadu an laa ilaaha wa anna muhammad rasulullah. Mu ne man nag xam naa ne maa la yónni, waaye naafiq yi waxuñu dëgg ci li ñu wax,
Allahu akbar.
jubluwuñ ci li ñu wax dëgg. Wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun.
Ci allahu akbar.
Ñoom giñ du leen wàññi dara, dañoo ñeme giñ,
Waaw, lu ñu wax dëgg.
dañoo ñeme giñ. Gëm nañ cag-cag weddi, maanaam zalika bi annahum amanu thumma kafaru, dañoo gëm ci kaw weddi ci biir. Laa yafqahuuna, naafiq du dégg fiq, du dégg diineem.
Allahu akbar.
Naafiq boo gisee yaram wa yéem la ak col gaak nam mel. Naafiq boo ko dégloo discours am daaneel la. Waaye naafiq boo ko xoolee mook dénk wuñ wékk ñoo dénk wuñ wéer ñooyam. Ku ne wóob rek ñu bàyyi lañ nga buum nga ñoroon.
Qaatalahum laahu, yàlla nañ dee.
Yàlla ñu diyee.
Loolu la ko yàlla jeexal, yàlla nañu dee. Xam naa ko yàlla ñaanal yàlla na nga dee boo moytul ngoon ngay dee.
Kenn xamul foo jëm.
Wa shukran ci laaj bu am solo boobu moom Ibrahima Faye.
Est-ce que jërëjëf Ibrahima, moom itam wax dëgg yàlla kii am na solo trop, laaj am na solo. Gars yi dafa mel ne ay daara, ay donga daara yu inauguré lañu, macha allah.
Wallaay ndeysaan.
Ki ci topp Ibrahima oustaz mooy Souleymane Diop. Ginnaaw bu mu feddalee laajam ba mu laajoon keroog, dafa ne nañ ko ñëwal ci sourate Nashr. Alam nashrah, bismillahi rahmaan, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazii anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak ila axiri.
Waaw, su fekkee seetlu bu baax a baax,
Waaw
dafa am jamono ju yàlla yónni woon Muusa, mu ne ko rabbi israh li sadri.
waaw waaw, ndeysaan.
Bi mu yónnee Muhammad alayhi salaatu salaam ne ko alam nasrah lak sadrak, li ma Muusa ñaanoon bala ma ko ñaan laa la koy may, ndax yéen a bokk mission, mission wax ngeen, seen mission dafa awoon ak wax, mu orientel ke waxam, bu bëgg laa orientel sa wax.
Est-ce que
Alam nasrah laka sadrak, mu ne ko aha kay, wada'na anka wizraka allazi anqadha zahrak, sa yen bu diis bi nga xam ne moo tax sa ginnaaw gi métti, ma danaa ci jàpp ba mu woyof, yëkkati la sa tur ba ñëpp dégg la.
Est-ce que
Yaa ngi ci jamono ji jafe nag, waaye bu jafee day bëgg a yomb, bu jafee day bëgg a yomb. Nee nañu bukk fi mos a xiifee rek day ree, bu reggee lay jooy.
Ndax rek moom xiifa cay topp. Bukki moo rëy calcul.
Waaw,
Ma nga dëgg de, parce que moom ginnaaw rek moom xiifa cay topp, waaye ginnaaw xiif bu yàlla na mën nga dee faaw nga lekk.
jeex na takk. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf Souleymane Diop Taskara, sunu xarit boobu lay moom itam yal na yàlla defal ko jàmm.
Amin
Nuyu Fallou léeg mbokk yi mu fa nekkal.
amin.
Ki ci topp mooy docteur Alioune Gadiaga, sunu xarit bu baax boobu.
Waaw waaw, lay ndeysaan.
Docteur Oustaz maa ngi lay seeral ni ñëw na ci sama daara ñëwin woo xamante ne neex na ma lool.
Waaw, nun lay ñëw ci daar yëpp nag, nun lay ñëw ci daar yëpp.
Wallaay ndeysaan,
Ñun suñu daara ñu yëmul ci ñëw fa, waaye lu mu am andi fa, doom yaag jarbaat yaag sët ya.
wax ndeysaan, nit ku baax.
Waaw
Waaw, macha allah, dëgg yàlla day docteur daal nit ku am teraanga daal li naan.
waaw, xam nga léeg-léeg ma yolliku def lu mel noonu, dama faa jaar dem ca imaam Ali Ba, ndax mbokk mu wàññeeku, ma jaar ca docteur fàttali ko lii ma la fàttali sànq.
Waaw ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Mu ne ko saa bu ma fi jaaree nag jëm Mboro mbaa ma jóge fa, su ma munta jàddit danaa klaxonné, yëkkati sama loxo jàll.
ndeysaan.
Ku baax la, yàlla na ko yàlla gën a sàmm, gën koo fay.
Amiin yaa rabbi, nit ku baax la de wax dëgg yàlla. Allez, kon docteur ñu ngi lay kii Mbàkke la doon sànni xeer naan la soxna yee tax nga réer, waaye xam nga Mbàkke moom Mbàkke bàyyiwul kenn.
Ndeysaan.
Aywa docteur de Oustaz mi ngi laaj laayam bi ci sourate Furqaan aaye 67 tombe fi sunu borom wax ni wa izaa qiila lahum, waa déet, waa noonu, waaw wala si noonu,
Acca. Wallazina isaa anfaqu, wallazina isaa anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika xawaama.
waaw.
Sunu borom moo doon lim melokaani ibaadu rahmaan, melokaani ibaadu rahmaan.
Ibaadu Rahmaan miskay.
Oustaz Alioune, su booba melokaan yi boo amee carte de membre ci association bi bokk nga, boo ko amut it bokk nga.
Bokkoo.
Waaye soo amul melokaan yi am carte boole wala ci mboolem ibaadu rahmaan. Waaw way,
Ah.
ibaadu rahmaan melokaan yi yàlla bëgg wax, ku ko am am nga carte de membre sunu borom, même soo amul carte de membre association bi. Waaye melokaan yi ki ko melut bu amee carte it bokkut.
Est-ce que
Wa ibaadu rahmaan alladina yamshuna al ardi hawna. Bankal sa baaram, ibaadu day woyof.
waaw.
Oustaz Alioune, ibaadu day oyof.
Benn.
Ku diis bokkoo,
Ibaadu day woyof.
ku diis bokkoo. Ku woyof mooy ku nangu dëgg, ku diis mooy kuy bañ dëgg. Neel benn.
Benn.
Wa saa xaatibahumul jaahiluuna qaalu salaaman, ibaadu day teey,
Ibaadu day teey.
ku rambax yàkkamti bokkoo. Wala seen yaquluuna rabbana asrif anna azaba jahannam, ibaadu du naagu, jàpp ne moom rek dem aljanna. Non non, kooku du ibaadu.
Ce
Door nag ne wa alladina ida anfaqu lam yusrifu, ibaadu du yàq, walam yaqturu, ibaadu du ngott. Juróom melokaanu ngoog,
wala yaqturu bi doy waa ngott gi moom bay waaw ñëpp rek.
ibaadu du yàq, ibaadu du ngott.
Waaw, ngot ba ngott gi la.
Xam na ñu la maa saabiri rek.
Yàlla noonu yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Wa shukran docteur ci sa laaj ba am solo bi.
Laaj am na solo, riche na. Jërëjëf docteur Alioune Gadiaga, yal na yàlla sàmm la.
Amin.
Kii itam Alioune Sylla la, moom New York la nekk. Moom tam mi ngi laaj ci jeexal surtout Yaasin fii sunu moom di wax ne awalaysa lazi xalaqa samaawaati wal ardi bi qaadirin alaa an yaxluqa mislahum balaa wa huwal xallaaqul aliim.
Waaw waaw
Door wax ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fa yakun.
waaw. Awalaysa allazi xalaqa samaawaati wal ardi bi qaadirin alaa an yaxluqa mithlahum. Ki bind asamaan ak suuf ngeen fi mënu ko bindaat. Balaa ah kay.
Ak
Waaw, ki bind asamaan ak suuf bu ko neexee bindaat seneen asamaan ak seneen suuf. Ki bind nit su ko neexee bind keneen nit. Ki bind fas bu ko neexee bind beneen fas. Balaa mën na ko de. Wa huwa alxallaaqul alim.
Allahu akbar. Te
Wa huwa alxallaaqul alim. Moo dàq bind ku dul kuy bind.
te
Moo tax li tax mu ne alxallaaq, bu nit jëlee bindukaayam wala ba ciment wala fer ñoom seen yooyu tabax si ba mu nekku nit, yaa ngi bëgg a nekk xaalix wala bëgg nekk xalaaq. Moom mii rek nag mooy alxalaaq. Moo tax yomal xiyaam loolu nga def daf la ci def loo ruux.
Maanaam kuy des na ne nit.
Monument yi ci Wakaam ñett yooyu yomal xiyaam dañ ci def loo ruux.
Ah ah
Waaw,
ah
ku def lu mel noonu da nga ci def ruux wala doo jàll. Boo ko mënut nga faste ka ak kawar ak morom ja. Yonent baa ko jàngale.
ah waay waay, ñi ko def métier nag oustaz,
Waaw, ba tey problème rek.
ñi ko def métier nag.
Yu daayihuuna xalqallah.
Ah waay, am na ci yoo xam ne jaadu woon na bala nga ciy dugg nga laaj diine moo gën de.
Waaw waaw kay. Waaja dalu laaj Ibn Abbas, waa man damay liggéeyee yett. Mu ne ko loo yett? Mu ne ko ay fas ak nag ki bëy. Mu ne ko ëpp naa def de. Su munti ñàkk munti ñàkk yettali garab ak géej ga ak yooyu.
Ndeysaan.
Waaw. Wa shukran.
Yal na yàlla musal.
Amin.
Te macha allah, jërëjëf. Maa ngi lay jotal nuyoo Chérif Ibrahima Aïdara.
Ndeysaan, xayartu xayartu.
Muy nettali nee na dof ba nga doon nettali ca Mbàkke, nee oustaz nee na dof bi ko ne kay mu yóbbaale, mu ne damaa yàkkamti.
Waaw. Xalifa.
Xalifa day ree bëgg a dee,
Xalifa foo jëm? Mu ne Tuubaa. Da ngay julli ji? Mu yéegal ma yóbbaale. Mu ne damaa yàkkamti.
damaa yàkkamti, bul yàq sama yoon.
Mu ne
Mu ngoog, jërëjëf.
yàlla na ko yàlla gën a sàmm Cheikh Ibrahim.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Sa Ibrahima moom de keneen ki topp mi ngi tudd futur monsieur le maire Parcelles Assainies. Futur monsieur le maire nee na lay laajte maahul imaan, lan mooy ngëm, lan mooy liimaan.
Waaw waaw, laaj na laaj ba am solo te laajoon nañ ko alayhi salaatu salaam, mu tontu loon ci xeet wi. Génn góor a ñëw gu rafet, sol lu set, peñe kawaram, ak si nuyoo ne ko damaa jàng si.
Ndeysaan ndeysaan
Yonent bi ko bisimilah, mu sukk ba jege ko ne ko maa wal imaan,
ndeysaan. Allahu akbar.
lan mooy imaan?
Ce
Mu ne ko imaan de juróom benn yëf ngay imaan: yàlla, malaaka yi, téere yi, yonent yi, dogal alaxira, dogal bu neex ak bu naqari. Mu ne ko boo gëmee juróom benn yi am nga xawaidul imaan.
allahu akbar.
Usul yi ak furuu yi nag leneen la.
Maanaam gas nga fondement yi ba ñu jóg na waaye kuulee goo.
Waaw, jeex na tàkk. Mu ne ko yéen, mu ne ko wax nga dëgg.
Macha allah
Wa shukran.
macha allah. Kon nag futur monsieur le maire kës yaa ngi noonu, jërëjëf, yàlla na yàlla def la mag te li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal bu gënee ci yow. Ibou Ngoné Mbengue de moo ci topp sax sunu doom jooju nga xam ne doomi rajo bi la, doomi émission yi diine yëpp la ak yi fi jam yëpp, macha allah.
Waaw, noo ngi koy fay nuyoo di ko jot li wala boog di ko sàkku mu nuyul ñu maam Saam.
Naam saam.
Maam Saam kan mu mbokkum yaay la, bàyyi la ci moom.
Ndeysaan
Waaw, wala na jaay.
ndeysaan, ñu ngi koy nuyu baax.
Wa shukran.
Ki topp de oustaz mooy Balla Asiru.
Waaw
Balla Asiru xaritu Babacar Diakhoum booba dénk ca Tëngéej.
waaw
Moom mi ngi jotal nuyoo mboolem ñi yor oto yi vidange yëpp, ci lay yëngu.
waaw waaw, incha allah.
Yal na yàlla barkeel ka.
Amin, ñu bokk.
Di xaritu caatu xamtu. Balla de nee na dafay laaj ci surtout naj mi aaya 32 yamoo fi sunu borom subhaanahu wa taala di waxe ni allazina yajtanibuuna kabaa'ira al-ismi wal fawaahisha illa lamama inna rabbaka waasi'ul maghfira.
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Tey jii incha allah 15 heures 16 heures bu dégloo ci la ñu nekk.
Waaw, ci ngay ne.
Moom kay ñu ngi ko tàmbali woon le 2 septembre 2022.
Allahu akbar, le 2 septembre.
Tey lañ koy jeexal.
Man nag bi nga teg démb.
Waaw.
Ci guddi gi.
Waaw.
Xam nga man rediffusion bi laay am sax man ko amaat.
Waaw.
Dama yàggoon bi ñu dem foire ngay teg mais.
Waaw, son bi moo am problème.
Ah, soo ma amoon problème.
Moo tax jëluma bi nekkoon foire.
Ah, d'accord. Ah, boobu amoon na solo de.
Lool, waaye son bi moo am problème.
War na nga ko defaat.
Incha allah.
Macha Allah, waaw.
Dégg Kon ci la ñuy ñëw bu soobee Yàlla. Sunu borom daa xaw ne ñi nga xam ne ñooy moytu bàkkaar yu mag yi, di moytu njëmbu téef yi, ba mu des rek lamam. Lamam mooy bàkkaar boo xam nit ki benn yoon la ko mës a def.
Ah, mooy lamam.
Mooy lamam, benn yoon la ko mës a def.
Est-ce que.
Yenn yi kabair la, yenn yi fawaïs la. Mu ne bu ñu moytoo yi mu baal leen lii, baalaa leen lamam. Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Kon kay dëkk ci bàkkaar nag.
Waaw, bàkkaar mu tudd boo ca dëkkee kabira la. Kabira la.
Est-ce que.
Kabira nag mooy kabair yi ma doon lim. Ñaari at yëpp maa ngi ci woon.
Ndeysaan.
Wala ba at mi yëpp maa ngi ci woon.
Ndeysaan, est-ce que jaajëfal ko baax a baax. Ki ci topp mooy Père Birahim Ndiaye. Père Birahim sunu fan ba moom la ñu waxtaane léegi. Yal na Yàlla def ko, defal ko jàmm.
Amin, amin.
Jotal na la benn nuyoo fansam bu ñuy wax Bintuloo.
Bintuloo.
Waaw, nee na dafa daw.
Fay naa ko nuyoo.
Waaw, ndeysaan.
Bintu, maa ngi lay nuyu.
Nee na dafa daw dab ko, ndeysaan, ni ko soppe Oustaz Alioune Sall baa ngi nii. Loolu nag lu neex la, wax dëgg Yàlla, ci xol.
Ndeysaan. Ndeysaan. Yal na ko Yàlla fay waay.
Waaw, nee na man yow de, yow mi ma adressé loolu de, su ma yoroon xaalis daal lay Eh, Oustaz nii de
Nit ñi dañoo baax. Moo tax war naa góorgóorlu lool man mii.
Ndeysaan, ah, yaa ngi ci. Yaa ngi ci.
War naa góorgóorlu de.
Moo la may lii de, yaa ngi ci yoon wi de. Waaw, ndeysaan.
Acca.
Noonu nga def, noonu baax na.
Alhamdulilah.
Xam Yàlla mottali yëpp.
Amin.
Léegi nag laaj bi nga xamante ne moom la père laaj. Mu ni koo xamante ni yaa yor sa njaboot. Añ, reer, ndékki, courant, lépp yaa leen ko yoral. Ah, dem ba benn bis rek ñuy def dara nga leen di yedd. Ñu duñu wër di la tongu. Ba la ñu war sa diggante dootu ko def. Moom daal tongu sa waajur lay laaj. Lan ñan ci xale yi?
Dañoo amul sens. Gone gu amul sens day ragal ci yeddaange.
Day Waaw.
Soo demee ci alxuraan. Alxuraan day zakkaru man yaxsha wa yatajannabuhal di al ashqa.
Allasi yasqa Al ashqa.
Sunu borom nee na ku nar al ku ëllëg day ragal waaraate.
La ilaha illallah.
Kon gone goo gis mu ragal ku ko yedd, fu mu jëm baaxut.
Allahu akbar.
Wa yatajannabuhal ashqa allazi yasla naaral kubra moo ci tege.
La ilaha illallah.
Gone day nangu ñu ne ko hee.
Allahu akbar.
Waaye gone gu nangul ñu ne ko xee, saa boo ne ko xee mu lay daw ak taxawal ko nu mu tudd dafa repp.
Allahu akbar.
Waaw.
Waay, wax nga dëgg.
Parce que seytaane moo lay nax ba nga sori. Bu la naxee ba nga sori rek, bu la jàppee mën laa jàpp. Gis nga till dafa ñëwoon bis Oustaz Alioune di rëbb.
Waaw. Waaw. Waaw, moom tilli.
Waaw. Léegi mu seen baaxaañ Cheikh ab kii ñu ko tuddati ab fromage.
Waaw.
Mu bëgg ko. Daa ne baaxaañ dégg naa baax ki démb bi ñu dajee ñu ne picc yi way yaa ci gën a naqari baat. Waaw.
Te kii ab fromage la seex.
Ab fromage la seex. Tilli teen ko ne ko nee nañ picc yi way yaa ci gën a naqari baat. Ba mu ŋaxee di tàmbalee way, fromage ba wadd, till lekk.
Allahu akbar. Sox bi riis na.
Ah.
Wuu. Laa ilaha illallah.
Kon gone muy Père Birahim, muy ñun, mu nun ñëpp, gone na ñeme waaraate.
Est-ce que
Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Ki ci topp te mooy ki ci mujj mooy Pape Mor Diaw. Sunu mbokkum taali mu baax moomu.
Macha Allah.
Moom mi ngi laajte fële ca surtout Nisaa yi, aya 158. Su ma juumulee tombé fi suñu borom def ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryam rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna allazina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittibaai zanna wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llah ilayhi wa kaana allahu azizan xakima.
Jërëjëf. Xew-xewul bu xew ci àdduna, waa àdduna yépp di ci wax.
Ndeysaan.
Alxuraan wax ci, waxal nu ci nun, waxal nu ci ñun. Nee na dafa am ñu wax ne rey nañ Isa ibnu Maryam.
Daal di nag rasulallahi.
Est-ce que
Waaw.
Est-ce que
Mooy ki ñu ne moom lañu rey, man yàlla sama bu yonent la. Su ma seetaanee ñu rey ko, dañ maa war a bàyyi man di jaamu ñi ko rey. Wala ñu dugal xalaat yëg ne kon bàyyiwuma ñu rey ko. Ah oui.
Est-ce que est-ce que La ilaha illallah.
Ah oui. Mu ne wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum. Am na nag ku ñu rey, waaye du moom ci boppam.
Allahu akbar.
Waaw, ndax moom musta fanaan fenn yendu fa, musta yendu fenn fanaan fa, ndax ñi ko topp. Ba yëf yi mujjee ba mujj ci néeg moom képp ak ñoom, xaar bi yàgg, ki jiite commando yi daf ne acc am ko dugg, kooku it yàgg lool. Bi ñu duggee, bu ñu fa fekkoon ñaar moom coow du bari, bu ñu fa fekkee kenn nag question mooy judd, kañ fa fekk kan la.
Ce
Ah, sunu borom ne wa maa qataluhu yaqin, dëgg yaqin, bal rafaahu llahu ilayhi.
Allahu akbar.
Wa in min ahli kitaabi nag illaa la yuminanna bihi qabla mawtihi.
Ce
Lii ma wax ni nag, jamono day ñëw di ko firi ba baa dunay tukki.
Allahu akbar, allahu akbar, macha allah.
Waaw, wa shukran ci laaj mbaam sal bi Oustaz Alioune.
Jërëjëf.
Sunu mbokk Wade nee na dafa bëgg 45 ñu ñibbi ci moom, mu dellusiwaat ci ñun. Kon nag ci njiital soxna Ndeye Marème Ndiaye nekk ca foire ba ndeysaan di indi xibaar yi.
Mu ngoog.
Looy indi bu suba cegee?
Incha allah, maa ngi ci histoire bii nga daane nii, foofu laa toll. Ci yonent yàlla Isa alayhi salaam ak Mariama ak la ca aju ak ñoom Zakaria, ci laa toll.
Allahu akbar.
Bu 22h30 jotee dinaa dellusiwaat incha allah.
Incha allah, nun donc ci suratu Najm aaya 32. Tey ñu ngi ci kabira bi mujj, mooy kabira saaga kilifa.
Ndeysaan. Saaga kilifa ëpp naa xalaat.
Kabira saaga kilifa raw ci na saaba ak ñi mel ni ñoom.
Laa ilaha illallah.
Mooy sunu kabira bi mujj ci kabaayir yi.
Jar na déglu.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, xam naa su ma noppee moom tam mu dana indi yem daan indi.
Moom tam mu ngoog dana ko tegal lu am solo.
Incha allah. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Lu jub ci wax ji sunu borom, lu ci jubut du moom.
Nu na nu na de.
Nun na nun ñëwee de.
Wallahi.
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.